Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkk ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen indil gént leget. Leget tubaab di ko wax kalabaas. Garab gi ñaare ñu koy tudde Crescentia cujete wala gurdu, gurdu bu tey. Xam ngeen ne leget wala yaj, ñu koy tudde yaj, bokk na ci culture africaine, maanaam suñu cosaan ak suñu aada, nga xam ne day taxaw taxawaayu lu yaatu ci wàllu aada, ni màndargay jigéen. Te leget ñu koy jëfandikoo ci lu bare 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 bu dee ci suñu cosaan ak suñu aada, lu mel ne teraanga, wala ñu koy jëfandikoo sax lu mel ne gàncax gi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu lekk, te muy mën a faj nag lu bare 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 moom gàncax googu la xet leget, ndax am na matière bu ñuy tuddee fibre, te loolu lu baax la ci ay butit. Bu dee jëmmi leget gi moom itamit bari na liñ koy jëfandikoo, lu mel ne di ko def ay ndab, wala buñ ko yettee di ko def ay koog, wala sax dem ba di ko def lu mel ne ay bool yu yaatu, wala sax ñu koy jëfandikoo ci wàllu musique, comme lu mel ni buumi koora wala lu ñuy tuddee góoni. Yooyu yëpp leget dañ koy jëfandikoo ci wàllu woowu, wala sax ñu koy jëfandikoo ci wàllu décoration yu wuute nga xam ne jigéen ñi dinañ ci faral di def xeeti décoration, moo xam ay maxana la, moo xam ay butéel yi ñuy taaj ngir rafetal ak yu bare bare dal yoo xam ne leget bokk na ci cosaan africain nga xam ne daanañ ko jëfandikoo ci ay fànna yu wuute wuute. Rawatina sax bu dee ci wàllu lu mel ni gàllaaj, sangu gàllaaj, ñu ci bare bare dañuy taamu nga wut lu mel ne leget, ndax garab la goo xam ne garab guy law la, te loolu liñ ci gàtt ga rek mooy ak yokkute. Moo tax ñu bare bare taamu booy sangoo saafara, maanaa nga def ko ci, jaarale ko ci leget dem sangu, wala nga tànge ko ci leget gu ndaw dem sangu ci. Loolu lépp liñ ci jublu rek mooy gàtt nga, ndax leget garab la goo xam ne day law di dem comme caxat ni mu mel. Leget nag yu baree bare boo demee ci xeeti lu mel ni ay tuur wala lu mel ni ay xamb yu baree bare danga fay fekk leget, ndax moom it dafa mel ni rab yi dañ ko bëgg lool lool, comme leget ak wala ay ànd yi ñuy tabaxee ba ban. Bu dee ci wàllu gént nag, moom itamit lu yaatoo yaatu la, ndax taxawaay yu mën a taxaw bari na. Leget gun yettut moom it am na lu mën a tekki, ndax day leget dañ ko yett comme yet, ak leget gun yett ba noppi, ak leget goo xam ne dafa def, wala leget goo xam ne deful dara, wala leget goo xam ne dafa toj, wala ay leget yu rang def ay soow. Yooyu yëpp am na ay taxawaay ci gént. Moo tax firi gént xaw a jafe, ndax ni culture yi wuutee, maanaam ni aada yi wuutee, noonu la déggin yi wuutee ci gént, noonu la it lay dikkee ñaare ku ci nekk ak gént. Ndax xam nga ne lu mel ni leget wala lu mel ni guro wala lu mel ni ay njaq wala ndaa, am na ci ñoo xam ne ñun nu nekk suñu aada ak nu dugg ci suñu gëm-gëm ak ñun niñ ko fonkee, bu dee ci ñoom fonke wuñ ko noonu, Moo tax ñaare boo demee foofu ñoom boo ko géntee buñ la ko firilee mën naa wuute dëgg-dëgg lañ ca war a jublu, ndax ñoom nañ koy dunde ak yow nanga koy dunde bokkut. Moo tax firi gént it aada da ciy dox bu baax a baax a baax, ak cosaanu nit ki ak gëm-gëmu nit ki, ak gëm-gëmu nit ki. Ndax martaba bi leget am ci ñun, wala guro marta daraja ji mu am ci ñun, wala lu mel ne ay ànd, wala boog lu mel ni ay njaq daa, martaba bi mu am ci ñun am na ci xaj na boo demee feneen ñoom daraja jooju amul foofu. Moo tax firi gént it wàllu aada gi da ciy joxe bu baax a baax a baax a baax. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Waaye incha allah ci beneen émission bi ñuy ñëw danañ la ci may ay gént yoo xam ne yoo mën a takk la ci leget, ndax dafa bokk ci suñu dund ak suñu aada it ak lu ñu fonk. Danañ la ci may ay takk-takk yoo xam ne ñaare boo ko génte rek da nga xam tegtal yi. Li wolof di wax rek, legeti kese laxutu bay. Kon loolu ay wax yu bare bare la. Te tamit booy xool ñun ci suñu aada bare na ci ay léeb yoo xam ne ñaare leget da ci dikk. Loolu lépp day màndargal maanaam martaba bi mu am ci Afrique, te martaba bu am solo la. Incha allah danañ ci dikkaat ak yow ci wàllu gént gi ci beneen émission nag bii lay doon bii ñëw bu ñu ko Yàlla maye. Kon mbokk mi, ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.